Lii moo tudd Hiya Farm, di ay liggéeyu Bio Kenya ak sëñ Gora Seye. Sunguf dugub lañ ko defaree ak yeneen ferñeent yoo xam ni day jàppandalal nit ki koy jëfandikoo mu am forme bu rafet, am yaram jekk lool ci ni mu bindoo, du nekk pata waaye dootul nekk xibon. Ñu xalaat ko ci xalaat bu méngoog jamono, teg ko ci wàllu xam-xam ngir dàqal bépp jigéenu Sénégal dootul doon jigéen ju yooy wala jigéen ju jeex. Hiya Farm dalay jox forme bu naturel te rafet, jekk lool. Commencé benn, ñaar, topp traitement bi 4, 5 mois, ku la gis ku nekk foog ni yaa ngi ci sa olala. Hiya Farm mooy tànn teefu jigéenu Sénégal ngir génne seen bopp ci bind bu rafetul. Sëñ Gora Seye moo ko liggéey liggéey bu am solo ci cabinet Bio Kenya. Yow présenté leen ko, dimbale leen ko ngir seen nekkin ak seen bind gën a rafet. Am na fépp ci Sénégal, dañ koy jaay Mbuur, Tëngéej, am na itam seen succursale bi nekk campement Ngekoox, wante itam am na benn place distribution bu nekk ci cité Batrin ci Dakar. Boo ñëwee ba ci église bi, nga woote 76 168 08 09. Hiya Farm, yéen jigéen ñi, yéen a ko moom.